Yi xalifu Tivaouane mooy xalifu Tijaan yi, muy sëñ Mbay Sy Mansour, di xalif général des Tidianes. Voilà, ñoo ngi xamal ne que moom ci dernière minute yii nii def na benn sortie, annoncé que ne gàmmu dina am ren. Voilà, waa Tivaouane dinañ célébrer gàmmu ren ci Tivaouane. Voilà, nañ xam ne que kon boog gàmmu dina am.
Lenn rek lañ bëggoon a indi leeral, mooy ab information boo xam ne nit ñaa ngi koy partagé ci WhatsApp yi ak Facebook ñoom seen ba ci Instagram, di xam ne rek ne gàmmu Tiwaawoon day am atum 2021 bi. Jàppale ne information boobu noonu jógewul ci Dakar Live. Information bi nit ñi di partagé loolu depuis 2020 la woon. Ginnaaw ba ñu waxee ne gàmmu day am, mu nekkoon ab fake news, ñu bëri di ko doon partagé. Si la waa Tiwaawoon génnoon di xam rek ne gàmmu Tiwaawoon mënul am atum 2020 boobu noonu. Ci atum 2021 bi nag am na ñu koy partagé waat di xam rek ne Dakar Live moo wax ne li nga xam ne moo nekk gàmmu Tiwaawoon day am. Déedéet, ñun waxuñu, fekkewuñ, defuñu. Information bi nit ñi di partagé atum 2020 la woon, gars yi génnewaat ko di ko partagé waat ci li nga xam ne moo nekk WhatsApp, Facebook. Jàpp leen ne daal lépp lu ci am ci xibaar bu leer, li nga xam ne moo nekk xalif des général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour wax na ko, ñun dañ ko taataan indi leen ko fii ci Dakar Live TV. Jàpp leen ne li nga xam ne moom la nit ñi di partagé naan gàmmu Tiwaawoon day am atum 2021 bi, laalewuñ ci, waxuñu te du ñun. Vidéo bi ñuy partagé depuis daaw la woon, te bu ngeen xoolee site yu bëree bëri partagé woon nañ ko ginnaaw ba amee ay nit yu génne woon wax ne information ne amaana mun na am gàmmu Tiwaawoon am ci atum 2020 boobu noonu. Te ba bañ defee loolu génnaatoon nañ sax indi ab leeral ne loolu mujjul am, ndax sëriñ bi def na kenn ku nekk na nga gàmmoo sa kër, ndax li nga xam ne mooy mbas mi. Boobu léegi nag gis ngeen ne Tiwaawoon fañ taxaw la ñu taxaw ba tey, lépp li nga xam ne moo nekk ci jàngoro bi rek pour que ñu moytu ko, ñoom loolu lañ taxawee. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo dem Touba Mbacké, yàlla na Yàlla def màggal gu am solo, waaye tamit lépp lu ñu fa ñaan rek mu nangu ci Sénégal ci darajay Nabi Moustapha. Jàpp leen bu baax a baax daal, vidéo bi ñuy partagé du atum 2021 waaye atum 2020 la woon. Information boobu gars yi génne woon, te sa njëlbeen ba gàmmu Tiwaawoon sax jotutoon am, te nit ñi indi woon nañ ci leeral. Jërë ngeen jëf.